Ngeen wan ko ñi nga xam te ne ni ñoom ñoo may seetaan. Donc nee na moom Habib moo fi jaar, donc moo ma solal lii, ndax nee na ma ginnaaw set setal bi bu paasee da ngay sol lu weex, ñu xam ne yow tamit yaa ngi participer ci set gi. Donc moo tax man teen ma jéem a set boole ci ak sell. Yéen itamit, ñun ñëpp nañ àndandoo rek, réew bu Sénégal, ci xel yi, ci xolaat yi, ci xol yi, ci waxin gi, ci jëfin yi, lépp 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 daal di set wicc wicc wicc. Moo tax Abdoul Aziz, balaa may ñëw ci gars yi, ñu ñëw xool kilifa ak may ree rek, du ma ko faale. Abdoul Aziz, nuyu naa la.
Ah, Habib kat dafa yaatuwul, loolu tax xam naa ni kilifa gi di reetaan.
Yow li nga sol, Habib la ko jox, ngay nekk fii di sant.
Ba tey fay naa la.
Borom loxo bu ñëw.
Djiby Sarr Joni, am mbégte jàkkaarloo yow fi nga xam ne moo di plateau Salam Sénégal, comme ni nga koy defee ba koor gi dooree ba léegi. Di nuyu bu baax sa ki nga xam ni moo ànd ak ñun tey jii si liggéey bi di Zeynab Bamba, di waxoon ne namm nañ ko lool, waaye tey jii taaral na jotaay bi, macha Allah. Kilifa ak si jëwriñ Ndiassé, di leen nuyu bu baax a baax, di leen jox seen wàcc waay, Djiby Sarr Joni.
Jërëjëf Abdoul Aziz Guèye. Donc moom mu wuteeg lool Habib Pro Couture la. Habib Pro Couture, jàpp leen tur bi, numéro téléphone bi maa ngi leen koy jox. Abdoul Aziz, fu ñuy dooree tey? Bismillah.
Alors Djiby Sarr, comme ni nga koy dooree saa su ne rek, naafile bés bi. Naafile bi nag damaa xamul kan moo ñu koy tekki, wala boog ñu daaxandi ko ba suba, ndax waxtu bi tamit xaw naa guddi loolu daal. Wala ñu daal siy dem rek xool.
Ah, jox ñu rek.
Nu fa daal tëddee.
Naafile naa ba noppi, waaye xëy na am na.
Waaw, léegi ba tey léegi ñu daal di bégal ñi nga xam ni bëriwul sax day, Djiby Sarr. Waaw, sooy xool daal ñu ngi si 22e nuit, dafa mel ni koor gi.
Ma damaa tiit, damaa gisoon 22e nuit, ma foog ne 22 rakka la.
Non, koor gi mooy waaye tàggatoo. Waaw, ñu ngi, ndax ñu ngi si 22e nuit. Waaye ñaar raxa kese la ñuy julli, Djiby Sarr. Waaw, ñaar raxa daanaka nag saar yi nii la daal tëdd. Gannaaw ba nga raxa bu si nekk da ngay jàng benn fatiha. Soo jàngee fatiha bu noppi, nga daal di jàng li nga xam ne moo di ñetti sabi xisma. Soo su paree daal si toftal ñetti ina anzalnaahu. Gannaaw loolu it aussi nga daal si toftal ñetti suratul ixlaas, daal si toftal ñetti suratul falaxi, daal di jeexal ak ñett suratul alnas. Donc Djiby Sarr, ñaari raqa la, waaye tamit saar yi noonu daal di tuddee. Xaw na saxan tuuti, waaye njariñ yi daal bëri na lool soo ko defee si guddig 22e nuit bi nga xam ne moo tombeek weeru koor.
Mu ngi noonu. Kon nag ku ci bëgg a xam lu mu làmboog yëpp rek, da ngay dem ci site bi di www.sénégal7.com, di ngeen xam lépp en détail. Merci beaucoup Abdou Aziz. Bu ñu ca noppee tàbbi ci actualité bi, lan moo gën a fës?
La sa gën a fës, Djiby Sarr, bokk na si image bi ñu daal si daal di dooree, mooy suba la si 2 avril 2024. Mangoog. Donc li ko waral mooy suba incha Allah la ki nga xam ne moo di président Bassirou Diomaye Faye daal di war a jël fonction, daal di def prestation de serment. Donc nag moo waral chef d'état africain yu si bëree bëri si jamono ji ñu ngi si réew bu Sénégal. Am na ñoo xam ne sax ñu ngi leen si xaarandi, waaye nataal bi ngeen gis si écran bi moo di le président Barrow, doon njiital daal dëkk bi di Gambie. Soo xool, Djiby Sarr, chef d'état yu bëri tey jii yegg si nañ fi nga xam ni moo di si réew bu Sénégal. Ki leen da dalal nag mooy le ministre de l'Intérieur Sidiki Kaba. Donc moo leen dalal fii si aéroport Léopold Sédar Senghor. Donc chef d'état yu bëree bëri yegg si nañ fi nga xam ni moo di si Dakar. Gis ngeen son excellence Embalo, président Guinée-Bissau, moo daal di nekk noonu. Donc daal bëri nañ. Waa Mali aussi teew nañ fi nga xam ne moo di Sénégal. Loolu daal gis nañ ko. Koo xool moo nekk nii, ki nga xam ne moo di Adama Barrow, bi mu yegsee fi nga xam ne moo di aéroport international bu Léopold Sédar Senghor, ministre Sidiki Kaba daal di koy gane si. Gannaaw tey jii ñi nga xam ne, Djiby Sarr, teew nañ fi nga xam ne moo di Dakar. Kii nag dina doon kilifa goo xam ne ñu ngi koy xaarandi si dëkk bi di Sénégal, mooy Mamadou Doumbia. Donc moom nee na personnellement moom mooy ñëw fi nga xam ni moo di Dakar niki ëllëg, daal di teewee prestation de serment bi nga xam ni président Bassirou Diomaye Faye dina amal, Djiby Sarr, niki ëllëg.
Jërëjëf Abdou Aziz. Bu ñu ca noppee tàbbi ci lan?
Donc soo xool gannaaw loolu aussi, Bassirou Diomaye Faye bañ ko daal di élire président de la République du Sénégal, ñu bëri daal nañ koy ndokkeel. Ki ka ndokkeel tamit bokk na si ki nga xam ne moo di Serigne Habib Sy. Serigne Habib Sy lenn kese lay conseillé ki nga xam ne moo di Bassirou Diomaye Faye. Jox na ko ay conseil, daal koy jox ay yóbbali am solo, mooy que ni gannaaw ba mu su jëlee fonction, na def état des lieux, maanaam na saytu la nga xam ni moo nekk sa palais ba, gannaaw bala moo jël benn décision. Su ko defee mu wax askan bi ni lii laa fi fekk sa liggéey ba pare aussi mu daal di wax askan bi lii laa fi def. Donc nag xam naa ay mesures de précaution la kilifa gi daal di wax ki nga xam ne moo di Bassirou Diomaye Faye. Doon na conseil yoo xam ne c'est précieux, te jaaxaar nañu aussi ki nga xam ne moom lañ fal dina ko daal di jëfee gannaaw ba mu jëlee fonction ni ki ëllëg, incha Allah.
Un homme de multidimensionnel.
Mi ngi noonu.
Ouais, sëñ
Abdou, taxawal fi.
Ñu taxaw fi.
Sëñ Habib. Kii su may wax ci moom Mën na jël toute une émission. Kii c'est un homme de multidimensionnel.
Est-ce que dooñu si ñamal tuuti?
Kii c'est le vrai fils de son père, Mame Abdou Aziz Sy Dabakh.
Dabakh.
Waaw.
Macha Allah.
Sëñ Habib ci lépp nag. Sëñ Habib bi muy topp yëf yi nit kii Sénégal buñ xamoon kii mooy kan, dinañ ko seeti ba fa mu nekk di toog pour waxtaan ak moom. Sëñ Habib, suñu première rencontre, moom moo jógee Aynu Maadi ñëw fekk ñu ba fële ci suñu siège Y'en a marre, waxtaan ak ñun pendant 2 heures de temps, jël ak ñun photo.
Macha Allah.
Ne li tax ma def lii, dama doon toog di dégg nit ñi di wax, di wax, di wax, ma ne balaa may comprendre wala ma ciy wax, naa dem ba ca ña ko sos ñu wax ma lan la. Mais ginnaaw ba tey xam naa lan la, man bokk naa, adhéré na.
Ndeysaan.
Ñu fasante kóllëre, Yàlla def nag mu bëgg ma lool.
Macha Allah.
Ba pare mu nekk lu réciproque, ma bëgg ko lool ndax way juróomu góor dafa nekk moom ak Serigne Saliou Mbacké, ñaar ñi nga xamante ni dañoo marqué suñu génération. Ci ñoom la ñu, en tout cas ci li ñu fekkee la ñu gis ci ñoo xamante ni c'est des hommes de multidimensionnels. Ci lépp nag, ci dëddu gi, ci dëggu gi, ci def te Yàlla tax, ci désintéressement, ci tawhid, ci imaan. Ñu nekk ay nit yoo xamante ni macha Allah. Sëñ Habib mii di doxee ci seen tànk yooyu. Sëñ Habib, relation am ak ñu mel ni ñun dem na ba jural ko ñuy couper courant këram, di ko teg lu metti te musul taxaw yuuxu ko. Waaw, man maa leen wax lii tey. Ñu koy teg lu metti te musul taxaw yuuxu ko. Sëñ Habib, sëñ Habib, man ak moom ak Yàlla ak Seydina Ousmane Sonko ak El Malick Ndiaye dem nañ ba Aynu Maadi seeti ko, toog waxtaan ak moom, mu jiite ñu tàkkusaan, jiite ñu timis ci néegu maam Abdou. Ne ñu néeg bii day suma bàyyi jiite na fi kulli président ba mu des Macky Sall. Wallahi lazimul karim. Sëñ Habib Sy moom. Sëñ Habib, damay nekk ba Maroc, mu nekk Maroc, yëg ni maa ngi Maroc, mu déplacé wu ñëw seet si ma. Ma ne ko sëñ bi lii nag, mu ne ma maa la gën a miin dëkk bi, fii sama dëkk la.
Macha Allah.
Nit ku oyofee nii.
Wallaay.
Franchement kii yal na Yàlla guddal fanam.
Allahumma amiin.
Ba pare ci xam-xam, xam-xamu saayir ci àdduna nu muy doxee. Bu taxawoon waxtaan ba sénégalais yi xam dëgg-dëgg mooy kan. Sa waay dinañ xam ni nitu daara yi ñii ñuy woowee nitu daara bokkuñu ci.
Dëgg la.
Non, bokkuñu ci. Oyof gi ci sëñ Habib, maandu gi ci sëñ Habib. Sëñ Habib buy waxtaan ak yow da nga naan non mais kii est-ce que sérieusement sëriñ la. En tout cas comme li ma wax rek, su may wax ci moom mën na nekk toute une émission ci ay xar baax. Dañ koy ñaanal Yàlla guddal fanam, Yàlla bàyyi ko fi ba ca kanama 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 kanam.
Amiin waay.
Et le Sénégal a besoin de cet homme de multidimensionnel.
Amiin ndeysaan.
Te yàlla na seen képp kuy sénégalais jëriñu te barkelu ci li nga xamante ni mooy li ko Yàlla defal moom sëñ Habib ak ñeneen ñu mel ni ñoom tamit ñu nekk ci dëkk bi, ñoo xamante ni ñu ci bëri jaxasoo na ak ñoom. Moo tax des fois buy gars yi di ŋàññi sax naan lii ak lii, dañu mënul seppi rek, mais am na ci ñoo xamante ni fa Serigne Touba tegu woon, fa Alaaji Malick tegu woon, fa Cheikh Ibrahim tegu woon, fa Seydina Limaamu tegu woon, fa Bou Kounta tegu woon, fa ñu baax ñooñu ñëpp tegu woon, ñu nga fa tegu te ñu ngi ci dëkk bi duñu jeex. Waaw, donc sëñ Habib daal yàlla na Yàlla guddal fanam.
Amiin waay. Mais Abdou Aziz, balaa may
Mais André Modou Ndaw.
Nee na sañ nga.
André, xam nga André moom.
De André commentaire.
Ah ba non, ba pare André il joue un rôle important ci toile bi. André ak ñoom booy xool André dafay positiver les commentaires.
Waay waay.
Da nga à travers André ak ñoom ñëpp ñu nekk ci toile bi, Da ngay gis ni changement mu ngi am.
Lopez waay.
Bu njëkk da nga daan dugg ci commentaire yi ci forum yi di fa fekk ay waxi dof. Mais j'ai constaté que depuis ñu ne alternance am na, Ci ngay soog a xam ni ndekete Sénégalais yi ay idée kese lañu. Donc internautes yi, Sénégalais yi ci boppam ñu jar a bàyyi xel lañ. André Modou Ndaw, l'ambassadeur des internautes, daf may sànni xeer rek ak ma sonal.
Nee na tey sañse nga de.
Donc André André, sañse bi tuddee naa la ko.
mii tamit li may yàq. Man de lu ne la may yàq, mais mu ngi noonu daal en tout cas. Waaye man takkuma sama micro.
Takkoo sa micro kay.